Medoune Diouf, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Defoon nañ ko daaw, fekke déwén. Ñoo ngi fii Wakaam. Kan lañ seet si? Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Mu defati teraanga jëmale ko ci axlu làmb. Xoolul ku jóge Parcelle, xoolul ku jóge Géejawaay, xoolul ku jóge Pikine, ndax am na ñoo xamante ne ba Pikine lañu jóge, am ñu leen représenté ñëw jëlal leen seeni xar. Am na ñu jóge Géejawaay, am na ñu jógee Caaroy, benn ci Xaadim Njaay mi, am na ñu jóge Parcelle, am na ñu jóge sax ba Fass. Macha Allah, ñu ci bëree bëri tey ci monde de la lutte, mu ñëw defal leen teraanga, ku ci nekk mu jënd xar mu mag a mag a mag a mag mag jox la ko. Ah, xar bi ci gën a ndaw nag mi ngi ko jëndee 300 000. Macha Allah, comme ni mu koy defee chaque année, nga gis ni ñëpp ñu ngi fi tey. Naara ngi ne teewal Liiru Jaan, ndax mosul des ginnaaw. Defal na ko ba defal ko ki nga xamante ne tey jigéenam la, muy soxna Ndeela Madior, mi nga xamante ne tey dafa nekk ci ay loxo. Macha Allah, mu del teraanga bu rëy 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 defal ko ko. Macha Allah, ñu ñaan Yàlla mu gën koo man. Reporter tamit des suñu ginnaaw, waa Gaston Production, waa Lutte TV, Improd, ñoom ñëpp macha Allah jël nañ seen wàll ci nar bi. Xaadim Njaay ngi nii, waaye nag bu leen fàtte Balla Gaye numéro 2 ñibbisi na gannaaw ba mu demee fële nga xamante ne moom mooy France, def fa 3 mois, indi na état de forme boo xamante ni ñëpp moom la ñuy waxtaane. Ibulaay xarañ loo tamit mu ngi nii, mu ngi cee ñàkk ah teewal waa Parcelle yëpp, ndax jële na fi ñetti xar yoo xamante ni Parcelle, ndax xalangu dañu suuf ah sans sëñ Cissé. Mais balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, sëñ bi, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, bu ko defee ñu waxtaan.
Jërëjëf Xaaj Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte bu baax, di santaat Yàlla ci Yàlla mi nga xam ne moo nu wërsëgale woon daaw ñu taxawoon fii doon def lu mel nii, Yàlla wërsëgale waat ñu ren ñu fekkee ko. Kon dañuy santaat Yàlla, ñaan nu fekkee ko ay at yu baree baree bari ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem waa diaspora bi ñoom ñëpp, di leen ñaanal fanu ne Yàlla defal leen fa sutura, tawfiix ak sutura ci barke Yonent bi, barke Seydi Aboubacar, te rawatina waa sunu gaal gi ñu ne.
Comme ni ma ko waxee rek, tey gox yu bari ñoo xamante ne ay adversaire lañ pour benn tàkkusaan, nga boole leen ñoo xamante ne tey dañuy bëre waa Parcelle, waa Thiaroye ñoo ngi fi, waa Parcelle, waa Guédiawaye, waa Fass, ba ci ñenn ci reporter yi. Nga defati teraanga comme ni nga koy defee chaque année, di leen ko jox, sa diggante ak waa làmb, ak lan moo tax affaire bi yemale woo ko sa kër kese?
Waaw, xam nga jaam Yàlla yi buñ la soppee te Yàlla rek tax, jëf jooñ leen di jëfal na Yàlla rek tax. Xañ na kenn ku ne xam na ne Serigne Cissé Parcelle la dëkk, waaye nag amut ak kenn xarma Yàlla. Kum ci daje gi rek da nga naan kii ak Sëñ Cissé ni ñu mel dalay jaaxal. Kon ñooñu Yàlla boole la ak ñoom, bu jamono tolle fii koo ci mën a taxaw rek taxaw ko ngir wàcc laay tax laa, bul ko taxaw na ngir dara, waaye def ko rek te Yàlla rek tax. Boobaa Yàlla mu ma di fay moo lay fay, Yàlla mu ma di gis jëf yi moo lay fay. Waaye lu làmbit ñoom it dañoo bëgg Serigne Cissé, di ko bàyyi xel ci wàllu wépp, rawatina nag ni nga ko waxee daal, ñëpp ñëpp daal fa tabaarakallaahu sunuy soppe lanu, sunuy xarit lanu. Bu ñu tollee ci nag ñu seet ñi nga xam ne mën nañ leen a taxawu ca wàllu woo rek ñu def ko, jaamoo ko Yàlla. Waaw, loolu rek tax nu def ko, wax dëgg Yàlla.
Lan moo tax yéene bi nga ciy demee? Parce que wax nañ nga ne ma bëgguma jox kenn xar boo xamante ni xar bu ndaw la, bëgg naa ku may jox xar rek sa waa kër yëpp xaj ci, wala ñeneen ñu dul sa waa kër sax xaj ci xar bi ma lay jox. Yéene boobu noonu, sëñ Cissé, loo doonu la ci waajur, dañ laa yar ci tabe, macha Allah, wala sa relation ak ñu ngi koy jox moo tax ngay demee noonu?
Waa, xam nga nit boo koy jox, jox ko lu mën a jëriñoo. Bul ko jox loo xam ne bu yeggee mu ngi xalaat naan bii de la ma bëggoon mënu ko. Jox ko loo xam ne lam ci bëgg a def dana ko mën a def, te bu ca xolom seddee rek Yàlla fay la. Moo tax it la ñuy bëggal sunu bopp ku ñuy jox it buñ doon wut it luñ mënuñoo wut lu weesu loola, moo tax nu koy def. Waaye man Serigne Mansour mooy sama sëriñ. Yàlla daf ma bindee ne man lu soof daal dama ko bëggul, wax dëgg Yàlla. Mooy waral li lépp luñ ci def rek da ko def xol. Man li may dem xol laa ci demee. Mooy waral lépp loo xam ne maa ngi koy jox doomu aadama bi, damay bëgg jox ko loo xam ne xolam dana ci sedd. Bu ko yóbboo it kum ko wane ne lii la ma Serigne Cissé jox it, mu xam ne Serigne Cissé jox na ko qualité bu am solo. Looloo waral ñu koy def. Te Yàlla nag ku koy jëfal, loo ko jëfal ci lu rëy rek xeeb ko. Waaw, ndax Yàlla dàq fay ñëpp. Kon Yàlla loo koy defal rek defal ko loo xam ne fa tabaarakallaahu lu am doole la. Jëf ji nag ñu jëf ko te Yàlla rek tax. Jëf jiñ ko jëfee Yàlla miy fay di kàttanal, mooy fay mooy kàttanal. Kon fa tabaarakallaahu liñ ci def daal, luñ ci def rek xeeb nañ ko. Bu nu mënoon réew mi mbooleem ku tër xar Serigne Cissé la koy jox.
Bu ñu sañoon ay camion wu camion la ñuy ransale, jaam yàlla yëpp ñu jox leen xar. Waaye li nga wax rek, xalangu dajul suuf. Chaque année ñu ngi jéem a yokk ay jéego. Bu ñu yemoon fii, jéem a yokkaat yeneen rek pour jaam yàlla yi. Ndax daral gi ma taxaw ren, defe naa ci 5 ans yoo xam ne chaque année maa ngi ñoom fa tabaarakallaahu fii ci xar yi. Te loola nag du sunu man-man, waaye ndimbalum yàlla la. Kon fa tabaarakallaahu dañuy santaat yàlla rek, di sant soppe xarit yeeg ànd jàmm yi ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Daaw naga ni si daaw Lac de Guiers numéro 2 joxoon nga ko. Macha Allah, moom aussi mu nekkoon boobu mu nekkoon ci ay xat-xat. Ren nga jox Ndella Madior. Xanaa ñu ñaan yàlla rek moom aussi balaa yàgg dara yàlla libéré ko, comme ni nga jële woon sa wërsëg jox ci Lac de Guiers numéro 2 ba yàlla génne ko ci xat-xat yooyu. Ñu ñaanal Ndella Madior seen diggante aussi.
Waaw, dañ ciy waxtaan tey maag Alaaj Medoune. Ma ne ko ginnaaw yàlla, bu ma sénégalais yi xamee ba ràññee ma ci xam-xam, yàlla ak Ndella Madior Diouf la. Ndella nag day sama jigéen, di suma xarit, ndax tuddee naa ko doom joo xam ne tey jii mu ngi doon tëri alxuraan. Fa tabaarakallaahu, wallahi lancim, tey jii nii mu ngi doon tëri alxuraan fee ca Saalum. Ma tuddee ko ko, tuddee ga ma ko ko tuddee nag ci jooju jamono, Ndella defal na ma loo xam ne jàngi naa ba ñëw amee xam-xam boo xam ne jaami yàlla yi soxla nañ ko. Xaw ma fu ma mën a jaar ba jaami yàlla yi dégg ko. Ndella jël ma teg ma ci rajoom. Ma xool xam ne Ndella bu ma ko joxee xaalis yi defewu ko dara. Ma xool xool, xaw ma leen laa war a def. Sama soxna am tuut tànk, ma tuddee ko Ndella. Fa tabaarakallaahu, di ci ñaanaat rek la ma ñaanaloon Lac de Guiers 2. Ah, jaamu yàlla bi gàllankoor nu ne lay wàccee ci jaam. Gàllankoor bi dal ci kawam nag diis na, yor na ay xale ba nattu fekk ko ca. Nattu woon nag lu nu nangu la. Waaye ñoo ngi ñaan ci président de la république, muy le premier ministre Ousmane Sonko, ak mboolem gouvernement bi. Xañ na jéggale ci lu yoon topp amut, waaye ñu jéem ko may liberté provisoire. Ndax Ndella sunu jigéen la, sunu xarit la, te nit ku baax la, jigéen ju bëgg liggéey la. Ginnaaw yàlla, bu nit ñi xàmmee Serigne Cissé mu sëñ Babacar ci xam-xam, ci Ndella laa njëkk fëlee. Dama ko daan nekkal Safir FM bu Mbàkke, Safir FM Saly, Safir FM Dakar, ñetti rajo yëpp ma fa daan jàllantu. Te la ma fa daan jàllantu loolu lépp xam-xam la ak jaami yàlla yi. Kon nag Ndella, ñoo ngi ñaan ci barke weeru barke tabaski gii, yàlla na ko yàlla génne fam ne ak ña fa nekk ñoom ñëpp. Daaw bi ën ni nga ko waxee dëgg la, Lac de Guiers la gàllankoor wàccoon ci kawam, ñu taxawoon fii jënd xar yónnee ko baayam, yàlla rafetal teggi nattu ya. Kon mbooleem ko am nattu bu mel noonu it, ñoo ngi lay ñaanal yàlla teggi ko rek. Fa tabaarakallaahu, di ñaan ci réew mi it jàmm, muy premier ministre, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am ñoom ñëpp, ñoo ngi leen di ñaanal yàlla defal leen tawfiix ak sutura.
Macha Allah, sëñ bi, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Alaaji Xaadim Njaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaa ngi toog, yaa ngi taxaw tiim sama xar di ko raay.
Waaw, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, di ñaanal suñu Muntaxaa yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke. Tey balaa ma wax dara, kii day suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu sëriñ, muy sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Kon jikkoy sëñ Babacar rek la làmboo, la woddoo. Moom dama koy ñaan ci barkeb sëñ Babacar, ci barkeb darajaam. Dafa am sama kilifa goo xamante ni fii may waxee yow dafa tawat, muy bàyyi Bamba ak Rasul. Ma bëggoon ko tàllal loxo yi rek mu ñaanalal ma ko ci barke sëñ Babacar Sy, sëñ Cissé, balaa ñoo commencé waxtaan wi. Waaw, mu yàlla may ko wér.
Ñaan sëriñ Babacar rek. Utruk lana bi sikrikal jamila fii diini wa dunya bi la tafsid yasir lana kulla rabbi amri min këramin. Yaa xam na ngay def sa jàmm, yaa jàppale jafe-jafe. Bisiri allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratikal mustaqima wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaar al azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaam, mucc, jàmm, xéwal ak yërmande, wér ak wér li xalal mursalina walhamdulillah, faju aaju barkeb sëñ Babacar.
Amiin waay, jërëjëf. Kooku day kenn ci man, muy Baye Bamba ak Rasoul. Di nuyu le professeur Sana Camara ak sama xarit yu baax yépp, bàyyiwuma leen, ndax ku taxaw ak ku mel ni soo amee ay nit ñuy def ci yow tamit, il faut nga gërëm leen, ndax barkeb kii, xam nga, ndax kii benn benn loru tuflitam rek mën naa defar lu bari ci Sénégal. Ndax ku def lii, defaat ko, defaat ko ay at, chaque année nga def ko, xam nga, wax dëgg yàlla defal na ko waa Caaroy Géej yëpp.
Jaaxal lu la tey.
Non.
Ñi nga xamante ne dañuy daje ci signature yi, daje ci làmb ji di doon tey kurpañ.
Waaw.
Adversaire yi mu boole leen defal leen teraanga.
Waaw, xam nga sëñ Cissé, li may wax rek, dama ne sëñ Cissé day nit koo xam dafa mën nitam, te olof Njaay dane ragal féete day xañe wërsëg. Sëñ Cissé, Modou Lo mi muy ngemb Millions yi muy fayeeku moom la Balla Gaye di fayeeku, moom la Eumeu Sène di fayeeku, moom la Reug Reug di fayeeku, moom la ñëpp di fayeeku. Su ko neexoon day ngarale, mais mu jël Modou Lo rek def ko féete, nëbbu ci kenn. Mais tey gétt gi ku fi ñëw xam ne xar mu yooyu newu fi de. Xool leen gétt gi daj ba daj bu ba daj, boo wëree ci gétt yëpp ci Sénégal gétt gu mel ni amu fi. Mi ngi fii ci Mamel, buntu kër à face buntu kër kër sëñ Cissé, te chaque année fii la koy joxe. Waaye sëñ Cissé yaa baax waay, yaay gor. Ana ñu ngi ko seqaloon ñii ñëpp ay mandat dépôt. De dëgg dëgg la yàlla bëgg. Waaw, ah ndax kii day nit koo xamante ni man am na ku ma ko booleloon ku dëkk fii. Déglu ma rek, am na ku ma ko booleloon ku dëkk fii. Mënta jot sëñ Cissé, dafa jóge Wakaam ñëw ba ci sama kër. Chaque année, chaque jour mokk am lu ko dal muy ci wàllu suuf gi. Mu bi ñëwee ma boole ko sëñ Cissé, sëñ Cissé mii da ko faj te laaju ko dërëm ba waa ji ba mbokkam yéeg yëpp oo ma di ma gërëm. Kon sëñ Cissé borom mbégtam kër gi, yàlla na la sëriñ Babacar taxaw. Sénégal gépp a kontaan ci yow. Daaw xaru la de guerre maag yow ak Madoune mii ñoo ko dugal ci taxi ak liiru ñu di ko yóbbu kër la de guerre. Teguñ ci ay fan ñu def ko, ñu jox ko liberté provisoire. Kon Madior Diouf mii nga defalaat tey, Madior mii yàlla na yàlla jaar fa mu jaaroon. C'est que kii day gor, c'est que ñun mënuñu tricher, mënuñu wax lu dul dëgg. Kii nee leen ko jàkk te bu ko kenn piis. Kii nee leen ko jàkk, léegi la fi woote. Liiru benn léegi la fi woote. Yow man su ma tey su ma dem, su ma yàlla yóbbuwoon États-Unis, man dinaa fexe dajale samay dërëm. Fall Moussa Fall man.
Xoola xoola Fall.
L'homme de Almadi.
Kan la?
Ki ma àndal. Gis nga ñun combat bii Moussa Fallo keneenoo moo ci yam. Xam nga Modou Lo ngi nii dem na ba jël roi ma sa dem INSEPS.
Balla Gaye mës a jóge INSEPS perte combat
ba demul INSEPS, CREPS la nekkoon. Yéen da ngeen di juwaat la INSEPS ak CREPS. CREPS mooy foo xamante ni danse yi lañ fay def, mooy comme ni tubaab bi def noonu, yor seen bâton di kii, moom la fa doon def.
Borom kagul bi de sunguf ba doyal.
Kan la ci?
Borom kagul bi.
Et puis ba pare, ah gis nga entourage bi ko waroon aéroport yëpp sama mafia.
Borom kagul bi laa wax.
Waaw. Waaw, ñun damay ñaanal rek si tey yàlla na ko yàlla defal jàmm. Déglu ma rek, Balla Gaye yàlla na ko yàlla defal jàmm. Mais li ma ci war a wax yëpp, li ma ci war a wax yëpp, di ñaan ñoom ñaar ñëpp yàlla nañu yàlla nekk ci seen sago.
Ñëw nii, ñëw nii.
Xam nga nekk ci seen sago, yàlla may leen wér. Mais tey li ñu fi gën a indi mooy Serigne Cissé mii ak mbokki taalibeem yii. Ndax Sëñ Cissé mii dañ ne def leen ko ni ko yàlla def mu noppal leen, su ngeen ko deful ni ko yàlla def mu sonal leen.
Bàkk bàkk.
Waaw, kii dama koy fental bàkk boo xamante ni mënu ma ko wax fii tey, dama ko loolu dama koy togg ba mu ñor, ma tee ko ci micro bàkkul ko ba ñëpp xam ne kii sëñ si kii moo jar a bàkk.
Du ko min bëre.
Kii moo ja du ku muy koon bindal bëre sëñ Cissé kan la bi kullu sëriñ ñi nekk fii yëpp mooy seen imam. Imam ratim baa ngi nii de, ku ne xool leen ko, xalimaam du mooy ah curki cam bu leen ma taxaw wax damay fàttali de révélation.
Franc de ngi waajal Eumeu Sène.
Ah curki cam Franc comme dañoo am seen géwél bu saytaane nga xam ni moo tas Pikine.
Kan la?
Jabar gaynde yi am tàppale lañ ko jox muy bëgg rek, xam nga ni déggoo muy yuuxu sëñ Cissé si xoolal li ay xool leen ay xool leen ko jëlal jumal ma dun. Ah xam nga lii da ngay tabaski di lakku, da ngay tabaski tam xarit, waaye sëñ si joxo ma.
Franc Eumeu Sène.
Ah njaago bi dégg naa nee nañ fokoseer la ñuy lekk waa Pikine. Borom doole nee na comme ñee mbaam la ñuy lekk, nee ñoom fokoseer la ñuy lekk, ay tuubeen lañ kon. Xam nga Franc mi ma gis njaago bii, ah man Pikine dama yaakaar dañoo bëgg a waa Parcelle dañoo bëgg a soppi Pikine daayira. Xamaa ku daan jox roi bu ñëwee daan Franc ñëw daan Franc daan na ñëpp.
Daanaka Eumeu Sène.
De déglu ma rek, ñëpp la daan ku fa daan waxal.
Eumeu Sène.
Ak kan ak kan la fa njëkk daan. Daan Ñoom dañuy attaqué daan, ñoom la ñu waroon faral, mais faral lu ma leen.
Daan na fi ñu bari mais Eumeu Sène.
Franc mi ma gis, Franc fa Modou Lo jaar jaar fa rek épercule xool percule wax te dégg naa Franc nag ci tabaski ji wextanu mbaam lay diw ci loxo yi. Moo tax cey boobu combat. Cey Ibulaay.
Ibulaay.
Cey Ibulaay, Ibulaay ngi naanaan baa.
Ñu ngi lay nuyu yow tamit, kàddu gaa ngi noonu. Lan nga ci yokk li nga xamante ne jot nañ ko wax, teraanga yi nga xamante ne Serigne Cissé yëkkati na ko jox ñu ko?
Waa Lamine, maa ngi nuyu képp ñi seetaan ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu le grand champion Khadim Ndiaye, di ku baax wax dëgg yàlla. Xam nga vraiment tamit sëñ Cissé def lu rafet.
Loo xamante ni gis nañ chaque année mu ngi koy def. Tey buy def teraanga bu toll nii, woo ma téléphone ni ma en tant que représentant Parcelle ma ñëw teewe loolu ba pare, mu yëkkati ay teraanga yóbbante ma ko pour waa Parcelle. Loolu dañ koy rafetlu vraiment, di ko ñaan Yàlla mu yàgg ko taxawu. Lépp loo si def rek, yàlla na ko Yàlla ful, defal la ko ay xéewal ak ay teraanga. Vraiment Parcelle ak lu làmb ñëpp kontaan nañ ci yow. Yow mën nañ ñi ñun ak yow c'est la famille. Waaw, ñun fii duñ fi ay gan, suñu kër la, chaque jour ñu ngi fi. Kon boo def teraanga bi woo ñu ñëw teewe ko, dañ koy rafetlu lool lool lool, macha Allah. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di la ñaan Yàlla mu lafal la cet, di ñaan Yàlla tamit xam nga lépp lu nekk sa kanam daal, ni xar yi weexe taal nii say mbir weexe taal. Waaw, kontaan nañ. Roi des arènes kontaan na, waa Parcelle kontaan nañ, Mansour Ba kontaan na, Papa Sow kontaan na, Père Ba kontaan na. Parce que tey su ma teewalee waa Parcelle, mooy su ma ñëwee pour Parcelle, mooy Parcelle gépp kontaan na, ñëpp bëgg nañ. Jërëjëf.
Aywa, joxal sa waay neen day wax.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñuy nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp. Waaw, di témoin Sëñ Cissé, di wax ni mooy marabout du peuple, di marabout di diaspora. Waaw, di marabout Afrique, Sénégal. Di kontaan si moom, di wax loo xamante ni ñun dañ koy seedeel loo xam ne ñun Wakaam lañ dëkk, ñun duñ jay nit, ñun dëkk Lébu lañ dëkk. Sëñ Cissé chaque at bu jot muy sax muy wax 5 ans, mais ëpp na 5 ans. Li mu fiy jënd si xar dina ëpp 3 millions wala mu ëpp 3 millions 500, te Yàlla rek moo tax may wax. Li muy maye si xar, yéen mun leen ko xam, ñun ñoo ko mën a xam. Ñun ñii di ko jaay xar, mbégte la ñuy am, dañuy lekk ba suur di naan mandi, ndax këram a ngi nii en face daral bi. Du courant, du ndox, du dara, du connexion, du dara. Buy ñëw di gaare, buñ ko daaneel ne ko sëñ bi lii du xaar sax mu jox ñu ko. Billaahi wallaahi taala wa kitaab amul façon kilifa buñ dul gis fii nag muy jëflante moom, mu koy faj, muy dem di ñëw. Kon ñun dañuy kontaan si moom, di ko ñaanal Yàlla, xam-xam gi Yàlla gën ko yokk, ndax xam-xam bi si alxuraan la ko teg ak Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi ak sëriñam bi mu waat. Ñun duñ kiiwal nit quoi. Voilà, yaa ngi dégg, parce que àdduna dafa doon loo xamante ni la nga jëriñoo rek ngay jëriñ nit ñi. Waaw, kon la nga jëriñul nit ñi tamit doo ko jëriñoo. Kon moom suñu papa la, suñu lépp la. Bu ko neexoon mu teggi ñu dem jënd ji xar si ñeneen, mais defu ko fii, daralam la. Heure bu ñuy yar xar yi si kër gi, dañuy ñëw fi nekk sëñ si bàyyi nañ la xar yi de, muy leen bàyyi leen rek, du ñàkk sax muy la am joxal lii ripaas wala lii, du dëgg. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, di xam ni sëñ Cissé ngi nii, sëñ Cissé Afrique la, sëñ Cissé diaspora la, ñuy gën a jëflante ak moom te xam ni mbër mi ngi nii, mbër kaamin. Waaw, loolu lañ amoon lu ñuy wax quoi. Kontaan nañ trop si moom.
Lumière Gaston Production fay na, gis ngeen Desporo bu mu dun mooy tàkk nii ba léegi, waxoon naa leen. Waaw, gis ngeen wool, xool nga, gis ngeen fay na bu.
Acca, mu ngi noonu, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ba beneen yoon, incha Allah.
Mu gën a barkeel, ma jox ko sëñ Cissé ne ko dolli ci pour nga jox jaami Yàlla yi, waaye du ma oo fii di ñaan xar, di woyaan xar.
Astafirullah, Sëñ Cissé liir dañoo yàgg de.
Waaw. Waaw, lu ñu yàgg-yàgg kii barkeb sëñ Cissé. Non, bu jëloon xaalis dolli ci ne ko sëñ Cissé lii dama bëgg nga dollee ko ci la ma daan defal, ndax tey maa ngi dëkk boo xamante ni ñëpp fi lañ bëgg a ñëw. Bu ko sëñ Cissé billaahi bu ko sappalee daaji, bu ko wiccaxee, barki sëñ Tuubaa, buy ñëw fi milliardaire lay doon, waaye buy ñëw du indi dara.
Kon mu day saxaar rek.
Day saxaar rek mais du tàkk.
Liiru jaan
Day saxaar rek waaye du tàkk.
benn benn
Na wax dëgg, benn day saxaar rek waaye du tàkk.
benn benn.
Waaw, di nuyu nag Mafal ak Moo Ndiaye directeur, Mafal ak Moo Ndiaye directeur ak professeur Séné Camara. Benn xam ngeen ko, ñoom la mi ne xam nañ ko, waaye yow tamit xam nga li ci suuf.
Leeral ko rek, leeral ko.
Waaw, bi ci suuf, li ci suuf Ibulaay a ngi nii, ku ne xam na ni moo nekk ak le grand champion di xariñ loo.
Benn benn.
Yéen ay champion ngeen, yéen ay champion ngeen, yéen a yor roi bi, ñëpp moom lañ bëgg a yor.
Yow Ibrahima ñëwal nii. Mbëri parce que ñëpp am nañ.
Waaw, Parcelle ñëpp am nañ.
Waaw, wax ko ca kaw.
Waaw, waaye nag war ngeen a yërëm sëñ Cissé ndax yéene le roi. Waaw, sëñ Cissé kii dama bëgg Sénégal gépp. Billaahi wallaahi, kii jikkoy sëñ Babacar Sy la yor. Billaahi, jikkoy sëñ Babacar Sy lu mu def xoolu ko, ma ngay xool leneen lu baax lu muy def. Ku jàq kii moom laa gis ci sëñ boo xamante dalay ñaanal ba pare bokkal la, ba pare ñaagal la boole ci. Waaw, lampe bii kileete ni rek Gaston Production la moo bu ma dul moom mi ngi tàkk normal, mais Gaston Production bi moo am problème ndax seen combat yëpp day avorté. Xuloo xuloo ndax ñoom dañ ne dañuy plainte.
Waxuñu ko nag.
Waaw, ba pa
Mais Reug Reug ñibbisi na.
Jóge na fële Dubaï, ñëw na, suba lañu def contre expertise.
Waaw, ñun yaa Madoune waxoon na, wax naa ko, nee naa leen man lu ne fàng Lamine kenn du ko jeex. Ñun dañoo blessé, loolu laa ciy wax. Li ci des nee naa la tey buntu kër Sëñ Cissé la. Am na loo xamante ni may leen ma ba suba.
Non.
Déglu ma rek, xaaral rek, damay ñaan ndax.
Sëñ Cissé bañul nga wax ci làmbu, parce que sëñ Cissé mooy làmbu, yow yaay làmbu. Yow nga bëre ba bëre combat royal, buñ la laaju ci làmb duñ lay laaj. Xanaa xamul xale yi ñu ci bëri xamuñu ne bëri nga combat royal.
Ku ko xamul saytaane nga, ñëpp xam nañ ko. Saytaane yi ak waa Géejawaay donc xam mais ñëpp waaw.
Mu daan neen am nañu ko xam.
Mu xanaa moom Mourou Anta bi moom ak kii moom ak makat Mourou Anta daaray sëñ Saliou ji moo ko jiite woon.
Sa mas nga xam ne kii bëri na combat royal?
Waaw.
Xamuñu ko, bëri nga combat royal.
Waaw, moom mënu koo xam ndax yari xar, boo yari xar ak nekk ki pitax noo ko xamee, ay picc ak ay ginaar ak lu ne nga yar.
Liiru Jaan ndax mas na bëri combat royal?
Musu koo bëree nag, sérieusement musu koo bëree, musu koo bëree. Gis nga man sëñ Cissé am na yoo xamante ni wax dëgg yàlla yaa ngi def lu baax, mais xar mi nga jox liiru, billahi sama xol de, sama xol baa ngi mel ni.
Lu nga xar mi demee sax nga ne xar mi demee géej waaye yàlla dee.
Non, xam nga lu tax, xam nga lu tax naar bi mu àndal, naar bii am naar nan nga yónneem naar amul ay mbokk, ana Maguette Sène, naar bi da koy jaay xar mi buy egg du dem.
Lan moo tax nga ne xar mi yàlla na dee balaa jour
Buñ ko joxee xar mi yàlla bu mu egg, yàlla na dee ci autoroute à péage bi. Xar mi yàlla na dee ci autoroute à péage bi, man maa ko wax. Ku la bañ da nga koy bañ.
Gaynde gu mag a mag gi ñëw na, noo gisee?
Li ma ciy wax tout ñaari baat rek laa ciy sànni. Sénégal super yi ñu ngi may dégg. Waaw, man du kooku jabaru gaynde la, man du ma wax ak kooku. Aziz Abdou Aziz bi nekk Pikine, géwlu booy ñaa.
Loo ci wax?
Jabari gaynde la daan takk.
Luy jabar gaynde?
Waaw, yaa ma gën a simb jamono yi Sadio yi simb, moom moo nekkoon jabari gaynde yi. Gaynde gu jigéen gi. Loolu laa ci may nag Sénégal ba bu suba.
Mais Balla Gaye noo gisee?
Xam nga Xam nga ak ndelam boobu dinaa ci ñëw yeneen émission wax leen ndelu Abdou Aziz boobu fi mu ko jëlee.
Tiito.
Bu géwlu booy ñaa.
Le lion de Guédiawaye nee na.
Non, man Non, man état bi ma gis, bara yi ma gis fan yëpp mu doon daw ci réseaux sociaux yi ak bara yi ma gis, baraay muus laa gis.
Boole.
Non, du caaxaan, baraay muus. Billaahi maa ngi leen di wax loo xamante ni gëmu leen ko. Xam nga billaahi bu yalmin gi nee pët fii di ngeen xam ni Xaadim Njaay du waxantu.
Lan moo tax yalmin bi ñu jàpp face à face?
Balla Gaye bi mu solee blouson ak ni blouson bi yëmbaxee ak ni épaule yi wàccee, mbagg yi wàcc. Ah non, defal ndànk rek, ndombay baat la fi indi.
Bu gars yi nag nee nañ ndombay bari bu feeñee rek.
Ndombay baat jigéen a ko moom. Jeeg laa fi gis, jeeg. Xam nga ñun amuñu lu ñuy ragal ci combat bi. Combat bi pied sur pied lañ ko bëgg. Dama bëgg ñu taxaw ci digg géew bi, corps à corps, face à face, ku mën sa morom duma.
Est-ce que xam nga ni Balla Gaye képp ku ñu jiiñ xeex rek duma na la?
Kan la fi duma? Balla Gaye kan la fi dóor yóbbu ko ardo? Wax ma ko rek.
Ñi ñu tuddee ay xeexkat yëpp da leen a duma.
Ak kan la ma sa dóor mu daanu?
Ñan ñooy xeexkat yi?
Waxal kan la ak kan.
Papa Sow, Salum Salum, Gris Bordeaux, Tapha Tine.
Ak kan? Da nga fàtte la Le grand champion.
Modou Lo. Kan?
Mu ngi daan Modou Lo, mais Modou Lo ko mën 100 000 yoon. Man Xaadim maa la wax lii.
Kon bu ñu bëri waatoon mu daan.
Du gis buy sax.
Geenu xar mën na lu ne.
Geenu xar ma dégg ma xoolal affaire seytaane yaa ngi dégg ma naa geenu xar mën na lu ne. Yow seytaane nga Lamine, dégg ma naa kon xar mi ni ma jox moo tax may wax lii ci kanamu sëñ Cissé.
Non, mosoo nangu ni Modou Lo moo man.
Jamono yooyu sëñ Cissé dugalu ci loxoom, mais guddi yi sëñ Cissé di ca dugal loxoom. Moo tax ma ne buñ bëree 10 combat ba xam nga yow Lamine da nga yàq émission boo taxee fii Sénégal gépp di la déglu nga naan geenu xar mën na lu ne, day mel ne yow geenu xar bi xar mi ma jox man moo xam nga ah geenu xar mën na lu ne, yow geenu xar a tax nga téye micro.
Léegi Siteu lan moo tax ñu woo ko face à face mu ni moom mënu ko la ñëw pareegul?
Ma pare guñu, xam nga ñoom ñu gis.